Si Touba, ay infirmier chef de poste, ñu gën leen xam si ICP, ñoom la ñu affecté si yeneen poste. Ñun kat duñu dem. Loolu nag tax na réseau bi tënk OCB yi lëkkale way kër docteur yi ak askan wi jóg taxaw nag ngir dànkaafu, jàpp ni kat lu nu mel mën ñu ko seetaan te nag mënta nekk.
ICP yi nañ delloo si seen xel te xam ni un agent de l'État administratif, fépp fu ñu ko yóbbu daa war a dem. Kilifa gii fi ne tey, ñun sa personne ne nous intéresse pas. Ce qui nous intéresse, c'est l'institution qu'il dirige. Loolee ñun moom leen, parce que les hommes passent, les institutions restent. Kon nag ñun te ñun kenn mënuñoo affecté réseau bi moom, kenn mënu ko affecté, quel que soit alpha. Ku fu mën a ñëw di nga liggéey ak le réseau, parce que c'est un arrêté préfectoral. Kon nag mënuñu fee toog mbir mu mel nii am, ñu naan non, nan xool intérêt ki. Ñun xool ñu intérêt kenn, défendre ñu kenn, dëgg képp la ñuy teg, dëgg la ñuy teg. Dëgg nag mooy ICP yi nan dellu si, nan dellu ginnaaw, parce que bu ñu delluwul, conséquences yi ci nekk xam nañ ko, ñoom ñoo la ko gën a xam, parce que lii du signature médecin chef.
Manel Fall mi yoroon seen kàddu gis ni raison yu ñu avancé kenn mënu ko sax nag dégg. Lii nag jàpp nañ daal yëfu ma tey la.
Boo noonu man kat du ma dem joxe ay raisons yu valable, ku ko dégg xam ni kii kat véritablement raisons yi mu joxe, c'est des raisons valables, mais du ma dem parce que groupe bi ma bokk ñoo ne duñ dem. Loolu c'est de la rébellion pure et dure, c'est de la défiance de l'autorité administrative. Loolu nag ñoom dinañ ko régler, autorité dina ko régler, mais ñun fi ñu toll, ñun ñii réseau bi, suñu position daal mooy nous ne sommes pas avec les ICP.
Manel Fall mii nag jiite OCB yi ne kat jot na nag li tax ñu ni duñ dem ñu gëstu ko, ndax maire bu Touba du jóg dem saytu wàllu gestion bi, ndax nag jàpp na ni kat loolee nag jar na ko.
Li ma ci gën a metti mooy yow nan ngay toogee foo xamante ni fii nga toog fañ la yóbbu moo gën fi nga toog foop, nga ne man du ma dem fa gën, fi bon laay toog. Kon fa nga toog am na loo fa toogaale loo xam bëggoo ñu gas ko. Loolee nag ñoo ngi ñaan maire bi mu gas ko. Maire Touba na def commission d'enquête, dem ci poste de santé yëpp bu mu bàyyi benn, ak centre de santé yëpp bu mu bàyyi benn, daa dafay def enquête, xool réellement nan la ñu yore gestion wu centre de santé ak poste de santé, parce que population bi nag, le seul interlocuteur, c'est les populations, parce que la fa nekk population bi ñoo ko fa yóbbu.
OCB yi nag jóg nañu kat ni ñoom ñi ngi gën a feddali seen confiance ci ginnaaw médecin chef district bu Touba, ndax jàpp nañu ni li ko war mi ngi koy def, waaye daal di digal ñii di OCB yi ñu mën a dakkal lu nu mel.